Sénégal ngay gis ku yorul dërëm, xool ku ko ëppale fuuf, naan ko da ngay toog muy dox. Seetlul ñi koy wax. Koo dégg mu naan diw day toog muy dox, yorul.
Xam nga man sama ngërëm ci kan laa koy njëkkee? Première dame. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll. Ala riba saaku deret.
Yaa ngi dégg Pape? Ma sant ci Yàlla nag bu baax, gërëm ko ci. Koo xam ne koor gi dañ ne des na 2 jours, mu yónnee la suukaru koor, ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour, di ñaanal Macky Sall chaque jour. Ku mu naqari nga gàddaay dem Éthiopie.
Nga dafa sori.
Wala nga dem Mali.
Kii rek Côte d'Ivoire.
Wala nga dem Côte d'Ivoire.
Mu jeex.
Maa ngi gërëm Macky.
Wax naa ko benn mbokk barki démb, ma ne ko man damay tëdd muy dox, tëdd tëdd jaaxaan, di wëlbatiku, di wéqu muy dox, di gént, di karaate ci biir nelaw yi muy dox, lépp di dox. Ma am salaire, Youssou Ndour di ma fay salaire bu weex tàll, te sama salaire dinaa toog 5 mois duma ko xool parce que maa ngi am xaalis.
Amul mooy maa ngi gërëm borom këru Marème Faye Sall. Léegi xam nañ ko, maa ngi koy gërëm, di gërëm soxnaam, di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape, 30 Getzner du ay fo.
Ba tey joxoo ma ci sama wàll.
10 mètres mbasin 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñaw 50 000, muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko. Buñ la jàppalewul woon doo ko mën.
Xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dur ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda, au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang. Te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm. Léegi lépp da ngay jënd.
Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk.
Bu la ma jooloo waay guys.
God have mercy upon us.
Bu la ma jooloo waay, dama kontaan ci yéen.
No.
Dama kontaan ci yéen quoi, barki alxuraan. Gars yi def noonu quoi, kontaan naa ci yéen daal, aw ma seen fay. Yàlla na Yàlla fay.
God have mercy upon us.
Yàlla na Yàlla fay sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Seen taxawaay ba Yàlla na Yàlla fay, ba leen gudd fan ak wér. Ngeen fekk lépp ci tey.
No.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke di sër Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor, ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Moustapha sa aajo dina faju incha allahu rabbi. Mais day ñaan tamit day li si xaar, jël leen numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf. Gars yi, gis ngeen Oustaz Buzz, Oustaz Fësën fas fan yi génnati na, waxati na ay xeetu waxam comme yim koy fase faral di defee, parce que moom nag dafa am problème boo xam ne moo ko dal, mooy moom dafa mel ni ay rabam weeru koor la ñuy bañ. À chaque fois weeru koor ci lay waxee yenn façon wax yi. Mais man li ma jaaxal mooy Oustaz Buzz, Oustaz Fësën, Lan mooy sa problème ci wax ji nga xam ne moom la ñuy jël slogan bi xew léegi mooy toog muy dox jeex na? Lan moo ciy sa problème yow? Parce que ci sa biir wax ne nga yow am nga liggéey, am nga salaire, maanaam ñu ngi lay fay weer bu dee salaire bu baax, macha Allah, Yàlla na yokk, Yàlla na la jig. Mais kon yow toog muy dox bi lu ci sa yoon? Yow kay nee nga yaa ngi liggéey, am nga salaire, kon wax ji yow taxu ko jug. Mais ku moom xar bi nga bëgg a bàyyi buum gi? Parce que nag ci sa biir wax kon wane nga ne kon wax ji yow bokk nga ci ñi ko moom. Parce que ñi naan toog muy dox jeex na yëpp tudd ñu turu kenn, toog muy dox jeex na nga tëb di tontu. Ku moom xar bi nga bëgg a bàyyi buum gi? Yow ku la wax yow la ñuy waxal. Nee nga am nga liggéey, yaa ngi fayeeku salaire, mais ci biir wax ji nee nga sa salaire doo ko laal te say soxla mu ngi faju. Fu muy fajo? Maanaam ñi toogul muy dox ñoom ñooy faj say soxla, ñoom ñooy doxal sa yëf. Nee nga tëdd, da ngay tëdd muy dox, di juutu muy dox, di wangeetu muy dox. En tant que oustaz nee na da ngay wangeetu muy dox, damay jaaxaan muy dox, damay sëpp yow non. Te lu ma gën a jaaxal mooy xam ngeen émission bi nan la tudd? Seetu Ramadan. Man nag dama xamul bii seetu kan moo ko war a mën a xool di ci gis sa bopp. Parce que émission boo xam ne dañuy jàngal nan la ñuy wooree, di ñu jàngal faratay koor, oustaz bi nga xam ne moom moo toog war a jàngale loolu yépp, moom mu ngi toog di régler ay compte personnel am ak ay nit yi nga xamante ne nii ñoom la amal problème wala dara. Moo tax lan ngay gis résultat bi? Xale yu jigéen yi ak jeeg yi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi, bu ñu amee problème ak nit, say vidéo la ñuy jël pour régler ci seeni compte. Parce que yow naturellement koo amal problème wala loola naqari, ci say wax nga koy lijjante. Kon nag ñi nga xamante ne nii dañuy am genre problème yi ngay am nii, dañuy jël seeni wax di ko say wax yow di ko utiliser pour mën a régler seeni problème. Yow man xawma ban façon oustaz nga quoi. Bu ñu waxee rek nga tëb nii waaw sant Yàlla, li nit ki am kenn mënu ko ko xañ, loolu leer na, loolu xam nañ ko quoi. Mais yow dafa mel ne da nga yaakaar ne nit ñi dañ laa iñaane sa wërsëg. Kii kenn iñaanewul sa wërsëg. Te nee nga ñiy wax toog muy dox jeex jeex na, laaj leen ba xam ñu ngi seen kër baay, laaj leen ba xam am nañ kër, laaj leen ba xam am nañ oto, laaj leen ba xam am nañ lii. Mais attends, man mii ci ñiy wax toog nañ toog muy dox jeex na ci laa bokk, mais man maa ngi sant Yàlla bu baax. Man am naa liggéey, waxuma ko pour dara, mais dama la bëgg xamal ne la ñiy toog wax toog muy dox jeex na, ñooñu dañoo liggéey de, nekk ñu fii di def yii ngay def, di wër di dem ci kër ministre yi ak président yi di leen tàggal seeni maam ñu yëkkati di leen jox. Dañuy liggéey, liggéey bi ñuy liggéey nag moom lañ bëgg yéen tamit ngeen dem liggéey ko. Comme yow am nga liggéey, lan la yow lu tax nga bëgg moomale sa wax ji bopp? Parce que mooy yaa ngi lijjanti say problème, yaa ngi dawal say oto te oto yi jëndoo ko, te parce que yaa ko wax, yaa ngi lijjanti say soxla te laaloo sa salaire ku koy faj. Maanaam ñi nga xam ne tooguñu muy dox dañuy liggéey, ñooñu ñooy faj say soxla. Loolu nag du ndam. Man li doonoon li ndam ci man mooy ma yor sama alal, mu leer ma ne lii maa ko ñaq, maa ko jënd, kenn du ma taxaw ne ma maa la defaloon lii. Loolu mooy ndam. Mais loo am di ko tiitaroo te fekk na yow dañ la ko may, wala loolu may sax aara amul, parce que nit mën na la yéene may la, mais nag yow comme li ngay wax nii mooy yow da ngay dundee may giñ lay may. Yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi fay courant, yaa ngi dawal oto bi rafet te laaloo sa salaire. Mooy yow li ngay def yépp dañ la koy defal. Loolu nag du ndam. Da ngay fexe di wax ne oto bi ci buntu kër gi maa ko moom te maa ko ñaq. Loolu mooy ndam. Kër gi ma nekk maa ko moom te maa ko ñaq. Nangam bii maa ko moom te maa ko ñaq. Sama dépasse maa koy jox ci sama poche bopp te maa ko ñaq. Loolu mooy ndam. Mais sama lépp dañ ma koy defal te laalu ma sama salaire. Après nga ne loolu mooy ndam quoi. Man xaw ma ban genre oustaz nga quoi yow. Xam nga da ngay tax sax nit ñi di dugg ci man bëgguma di wax ci sama vie privée, mais comme da nga wax ne ñiy wax ne toog muy dox jeex na ay veur, parce que façon boobu nga koy wax maanaam ay nit yu tekki wuñ dara la. Da nga ñu bëgg a jël traité ñu comme si ñi koy wax ñëpp yoruñu dara. Ñi koy wax ñu ngi sant Yàlla bu baax te kenn ñaanu si, kenn lebu si, kenn waru ci ay butu këri jàmbur di saraxu wala ngay tàllal ay loxo ñu lay fajal soxla. Ñi koy wax ñu ngi liggéey de, yow yaa liggéeyul. Voilà. Nee nga nag xaw ma lan, xaw ma yow pour yow nit ñi dañ laa iñaane, kenn iñaane wu la fi oustaz. Loo am dina la jig, loo am na la jig. Mais tamit baat bi boo jàppee ne moomu ko maandu ci, bu dee jàpp xool nga ba xam ne yaa ko moom nag da ngaa war a changer. Toog muy dox dafa war a jeex. Te yow sax toogoo muy dox, yow yaa ngi ñun ñu ngi xëy di la gis ci télé bi chaque jour ngay liggéey. Yow koy wax sa yoon da cee waru woon nekk na wax dëgg Yàlla. Xaw ma lu tax nga ñëw nangu affaire bi, mais man wax dëgg Yàlla Oustaz Fashion man moom nga baal ma, mais man moom xaw ma koo mën a waar, mais man parce que nit balaa ngay waar kenn yow da ngay waaru yow.
Yow waaru yow Oustaz, yow waaru yow, man xaw ma nu mu demee noonu. Yow Oustaz, statut WhatsApp nga. WhatsApp moom koo dugg gis sa statut mu dugal Modou Fall, xamal ni am na problème, xamal ni am na ko. Da ngay gis ay koo xam ne day dugal statut, waaye nit ki, nit ñu dafa am nit ñu soxor, dafa am nit ñoo xam ne loo am duñ la ko yéene. Loolu genre wax yooyu lay wax. Léegi ñi dugal loolu nag, léegi ñooñu genre Modou Fall yi lañ quoi. Ñoom dañoo am problème bu Modou Fall am, mooy da nga toujours da nga yaakaar nit ñi dañ laa bañ, toujours da nga yaakaar nit ñi dañ laa teg bët, toujours da nga yaakaar nit ñi dañ laa soxoree, te nit ñi lijjantiwuñ la, taluñu la. Pour ah dafa xawma loolu dafa am si ay nit, maanaam nit yoo xam ne toujours ñoom dañu yaakaar jox seen bopp benn importance, jàpp nañ ne toujours nit ñi dañ leen teg bët, te nit ñi lijjantiwuñ leen sax nag. Ñoom ñooy dugg si TikTok beeg WhatsApp yi di créer ay noonu yu bees di sonal nit ñi quoi. Te loolu yow à travers te yow yaa dooleel loolu. Yow affaire noon yii yow yaa ko dooleel Sénégal. Yéen du ngeen bëgg ay affaire noon quoi. Lan mooy noon? Oustaz, ma waxaat ko fii, xam naa neexu la te di nga ko bañ a doo ko bëgg di dégg, mais da ñun ñoo ko wax, ñun patriotes yi, toog muy dox day jeex ci réew mi. Voilà, loolu kay kum naqare nga dem liggéey wa jaw.
Waxoon naa joxe hélas bu yàgg, xam looy xaar pour jox ko.
Sénégal ngay gis ku yorul dërëm, xool ku ko ëppale fuuf, naan ko da ngay toog muy dox. Seetlul ñi koy wax. Koo dégg mu naan diw day toog muy dox, yorul 100 francs. Nit ku tabax ay immeuble am, di dawal ay otoom, yor ay millions ci banque bi, nga xool ko ni ko da ngay toog muy dox. Xamoo ni toog muy dox liggéeyu ndey la, ku deful dara sa lépp di dox, ku ko mën a am jël. Donc mbir mi du foofu. Saa yoo jëlee sa bët bii teg ko ci lu nit am, sa dund nar naa metti. Ku àggul fa Yàlla nekk mënoo dagg wërsëgu nit. Billahi alladi laa ilaha illa huwa. Sa xolay dee, nga am naqaru àddina, te li nga bëgg ci nit ki Yàlla du ko def. Xamoo ni li nga bëgg ci nit ki Yàlla du ko def, wala xamoo loolu? Diw mi nga bëgg mu torox, diw mi nga bëgg dootu am dara, diw mi nga bëgg mu yem ak ñépp, Yàlla du ko def, parce que Yàlla dégluwu la yow. Te Sénégal ku ñu gis nga yor 4x4 bu rafet romb, ñu ne toog muy dox jeex na. Wax naa ko benn mbokk barki démb, ma ne ko man damay tëdd muy dox, tëdd tëdd jaaxaan di wëlbatiku di wéqu muy dox, di gént di karaate ci biir nelaw yi muy dox, lépp di dox. Ma am salaire, Youssou Ndour di ma fay salaire bu weex tàll, te sama salaire dinaa toog 5 mois duma ko xool, parce que maa ngi am xaalis. Xanaa loolu mooy wangeetu ak jaaxaan muy dox. Yooyu yépp am na fi. Donc ku ne ak sa wërsëg. Balaa ngay lijjanti kan moo toog muy dox ak kan moo tëdd muy dox, da ngay xool yow sa wàllu bopp, yow loo am. Yaa ngi dëkk sa kër baay ba tey, tuxoogoo, benn pantere nga fa am, génn goo seen kër. Lan nga defal sa baay lu nuy wax? Boo laajee question yi sa bopp ba xam réponse bi, doog a lijjanti kan moo toog muy dox ak kan moo tëdd muy dox. Sénégal ay wax yoru ko.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag, kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz, borom kër ngan nag, ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina tal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man, ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar, dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ, da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax Wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo benn, doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee, moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu, mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.